Aleykum salaam Haj Babacar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Ousmane Tanor Dieng daal dinañ ko jébbal boromam ci Ngeeñeen nga mu fekk baax démb. Démb nag seede yeeg sargal gi yëpp yi benn denc gi mu nekkoon ci teewaayu président de la République, président Sall, nattangoom bu Mali Ibrahim Boubacar Keïta, waaye it waa HCCT ak mbooloom kilifa yu Sénégal. Tey jii nag la sarax si ci dëkkuwaayam fii ci Ndakaaru, Fann Résidence. Leneen ci xibaar ñeel tuxalam élection locale départementale na ko noonu ci wàllu Forum civil moom àndu ca, dafa jàpp ne ñi ko jël rek la engagé ndax yaataluñ waxtaan yi ba si ñoom. Wàllu xibaar bokk na ci it tabax yi ci biir Ndakaaru dañ koy daal di taxawalandi. Li ko waral rek mooy taax mu fa màbb ay bés bi. Préfet Ndakaaru nag daal dina cëb génne dogal ngir kon taxawalandi gi ñeel lii di tabax yi. Sàkku na ci ndimbaluk mairie yi ci Ndakaaru. Ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Sénégal ànd maase ba ci sunuy naatango yu Mali ak seen njiit daal di delloo njukkal Ousmane Tanor Dieng, daal di koy it gunge ba ci dëkkuwaayam gu mujj mu nekkoon ci teewaay ak njiital président Sall ca Ngéeñeen ga mu fekk baax lañ ko daal di denc démb ci rob bi ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Ousmane Tanor Dieng rob nañ ko ci wetu baayam di Biram Dieng, secrétaire général bu Parti socialiste. Ci mercredi bi bu 19h tegee 30 minute lañ ko daal di jébbal boroomam ci seen kër ci Ngéeñeen, ci teewaayu njiiti réewu Mali ak bu Sénégal. Macky Sall ak Ibrahim Boubacar Keïta tamit fekkoon nañu fu ñuy jullee néewu Tanor ci jumaaw Ngéeñeen. Yeneen kilifa tamit ñoom it ñëwoon nañu ngir delloo njukkal njiitu Haut Conseil des collectivités territoriales. Ginnaaw buñ ko robee, njiitu réewu Sénégal ak bu Mali daal di jaale njabootu meeru Ngéeñeen bi. Sarax si nag ci jeudi bi lañ koy amal ci kër Ousmane Tanor Dieng ci Fann Résidence ci Ndakaaru. Njiitu réew mi tamit dina ci teew. Di xam leen ni tamit ginnaaw bi ñu doon indi néewu Ousmane Tanor Dieng, limousine njiitu réew mi dafa làkk. Loolu rek mooy bi ñu duggee Ngéeñeen ba noppi. Waaye nag moom mi fa newoon dara jotu ko, ndax ñi yor wàllum kaarangeem ak sapeur yi dañoo teel a yegsi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane, wax nga ko, ñaari njiiti réew muy bu Sénégal di bu Mali ak it kilifa yeneen ba ci ñi nga xamante ni ñoom la jiite woon ci bopp Haut Conseil collectivité territoriale, moom président Ousmane Tanor Dieng, ñëpp ko daal di gunge démb. Seede yëpp nekkoon benn ci wàllu kóllëre gi, ngor gi, mbaax gi. Ca Ngéeñeen, Aminata Goudiaby.
Image bi day daw yaram. Macky Sall ak Ibrahim Boubacar Keïta àndandoo ngir gunge Ousmane Tanor Dieng ci këram gu mujj. Njiitu réewu Mali nag ne yoon la woon ci moom mu ñëw ci Ngéeñeen gi nga xam ni fa la Ousmane Tanor Dieng cosaanoo, ndaxte ki génn àdduna daanaka rakk la woon ci moom. Génn gi mu génn àdduna metti na ko loolu, ba tax na sax bi muy jël kàddoom dafa mujj doon jooy.
Le cœur est très meurtri. En Tanor, je perds un cadet. Sa fraternité ne m'a fait défaut. Je ne puis aller plus loin.
Mu jaale nag ba noppi yëkkati lu tollook 20 millions de francs CFA teg ko ci loxo njaboot gi. Nii nag président malien bi doxalee, Macky Sall njiitu réewu Sénégal daf ko rafetlu bu baax a baax.
Lii lu jafe la. Yàlla nag Ousmane Tanor la ko defal, ndax jafe na nit wuyu ji boromam ci condition yi, ñaari njiitu réew ñëw fekkee levée du corps, ànd ak corps bi ñëw jullee ko ba yët ko boromam. Loolu nag bu ko président Mali defee, wax dëgg Yàlla ñun amuñu payam.
Moom Macky Sall nag di xamle ne diggante bi muy ànd ak Ousmane Tanor Dieng ba léegi nii, seen diggante relation sincérité moo ci nekk.
Man de bi ñuy ànd ci politique yàggul trop trop, waaye ma ngi bëgg a mat 10 at. 10 at nag boo leen ci àndee, ñàkk ngor feeñu si, doy di feeñu si, dafa fekk ne ki nga ko seqal gor la. Boo leen di seetlu ba ñu àndee ma nekk président ba bañ koy jox cër moom, 4 at dox na ci diggante yoo xam ne moom moo jàpp rek téye, te kenn mosul dégg kàddu boo xam ne mën na yàq.
Ay doomam itam rendre nañ ko hommage ci ab poème boo xam ni ki ko liir moo di Pape Biram Dieng, taw bu góor bu Ousmane Tanor Dieng.
Aminata Goudiaby, président Macky Sall ci li nga xamante ni mooy kóllëre ak ngor gi nga xamante Ousmane Tanor Dieng daf ko boole woon lool ci seen ab ànd, mu delloo ko ko lool moom njiitu réew mi, ndax teew na ca jaas tegu ca daal di ko tappal médaille bi gën a kawe ci réew mi. Militaire yi ànd defal ko honneur moom Ousmane Tanor Dieng, gunge ba fi nga xamante ni mooy Ngéñeen. Ñu del si ci xew ba woon ci aéroport international Blaise Diagne ci teewaayu Georges Déthié Diop.
Airbus A319 bi wàcc ci AIBD, Serigne Mbaye Thiam ak Aly Ngouille Ndiaye njëkk a wàcc ci roppalaan bi, ñoom ñoo indaale dépouille bi.
Ces 2 jours en France, vous les avez vécus comment personnellement?
C'était des moments difficiles.
Metti woon na lool, rawatina biñ jàkkaarloo week njabootam ak kees bi.
C'était des moments de tristesse et de douleur.
Topp ca njaboot ga.
Ñu dem ca pavillon présidentiel saafonteeg Macky Sall ak Ibrahim Boubacar Keïta. Hommage bi mën na door. Ñu tëgg hymne ya.
Nous prions l'assistance de se lever.
Juróom benn officier gàddu cercueil ba teg ko ci kanamu mbooloo mi. Xar kanam yi wone tiis. Macky Sall métitlu génnu àdduna Ousmane Tanor Dieng, mu ne ñàkk na ab compagnon bu loyal.
Un serviteur infatigable de l'État.
Sa àdduna yépp jëriñ nga sa réew. Xarañoon nga itam ci politique te boole woon nga ko ak njub. Sa carrière dafa yànj ba yaakaar naa ne dañ ko war a jàngale. Moo tax ngir lawal sa jëfin dinaa la tuddee benn ci sphère ministérielle yi gën a bakkane ca Diamniadio. Bu ko defee ñu la koy xoolee ba faw.
Pour les générations actuelles et futures.
Ñu décoré Ousmane Tanor Dieng à titre posthume.
Nous vous honorons à la dignité de grand officier de l'Ordre national du Lion.
Cortège ba jubal Ngéeñan ci auto présidentielle bi. Macky Sall ak IBK bi ñu duggee ca dëkk ba, woto ba takkee ca capot ba, ñaari njiitu réew ya ñu génne leen ci limousine ba, dugal leen ci beneen oto 4x4.
Jërëjëf Georges. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM. Kumpa tàggoo nak yéen.
Leneen ci xibaar ñeel parti Pastef ak na mu gisee toxal gi ñeel élection locale yi fii ci Sénégal. Ñu ngi ko jàppoon 1 fan ci weeru décembre 2019, dàq nañ ko ba beneen fi lekk ñuy wéyal waxtaan yi ak jàpp ab beneen dogal boobee. Àndunu ci ñoom Pastef ak njiit la Ousmane Sonko. Ci communiqué di bataaxal lanu ko xamle, jàpp ne li waral toxal gi aw lay rek la lay ci nguur gu jekk dib toogaay. Report yooyu ba tey ñeel local yi nag, ñeneen ñu ci àndul di waa Forum Civil ak njiit la Birahim Seck. Danoo jàpp ne ndaje yaataluñ ko ba ci ñoom, engagé wu leen ci it àndunu ci lu ni mel di toxal gi. Birahim Seck nekkoon démb ganu RFM Soir, ñu déglu ko Jo Maroon.
Cinq yi ñoo représenté société civile bi. Ba fu may waxee yow nii nii nii, Forum civil en tout cas ci li ma concerné man en tant que coordonnateur général, jotuma convocation ministre de l'Intérieur pour bokk ci dialogue bi ci suñu père ñooñu désigné woon. Jotuma également une convocation du président du comité de pilotage. Donc boo jotul convocation nga dem ci xew moo xam ne woowuñ la, loo fa wax wala nga toj fa kaas da ngay fay, te loo fa wax également da ngay tooñ. Comme ñun suñuy père tànn nañ ñu pour ñu dem fa, ndax ministre de l'Intérieur jot na liste bi xaw ma, ndax président du comité de pilotage jot na liste bi xaw ma, mais en tout cas juróomi organisation ma wax ni ñoo waroon teewal société civile ci wàllu dialogue ba. Mais Forum civil ba fi may wax ak nii amul benn information boo xam ne benn décision boo xam ne jël nañ ko fa moo war ko mën engagé parce que teewu fa.
Mais information bu fa rusee kay mooy élection yi locales yi ñu dàq. Kon Daf leen engagé wul.
Waaw. Déedéet, c'est-à-dire que fi mu nekk ba fi may wax nii amul benn décision boo xam ne mën nañ ko jël ci dialogue politique ba mu engagé Forum civil. Dégguma fu ñu amee réunion comité de pilotage, dégguma également convocation ministre de l'Intérieur. Donc amul fenn foo xam ne représentant Forum civil wala boog Forum civil wala coordonnateur Forum civil fekkee na benn daje boo xam ne parti politique ñi ngi fa daje pour discuter ci wàllu dialogue politique bi. Forum civil fekkeewu ko. Donc lépp loo xam ne dañ fa jël comme décision engagé wul Forum civil te mënul engagé Forum civil.
Birahim Seck bu Forum civil la. Ñu waxtaanee mbiri Petrotim ak coowal pétrole gi ci réew mi ak déglu gi nga xamante ni wàllu yoon ci kanamu Division investigation criminelle tàmbali nañ ko boobaak léegi. Mamadou Lamine Diallo jiite mouvement Tekki, ñu ngi koy xaar tey ji ci kanamu enquêteur yu Division investigation criminelle ak déglu guy topp ci bu beneen ñeel Thierno Alassane Sall, donte bu nu sukkandikoo ci kàddoom, moom ancien ministre énergie daa lànk kon daal di wuyu ci li nga xamante ni mooy question di ay laaju enquête kat yi. Wàllu xibaar bokk na ci kaaraange ñeel askan wi, rawatina ak taax mu wadd ci ayu bés bi ci biir Ndakaaru, ci rue Vincent, ci biir centre ville. Moo waral nag dogal jibe ci préfet Ndakaaru ngir daal di tere wala bokk jël dogal ñu taxawalandi lépp lu jëm ci tabax ci biir Ndakaaru fi léegi ñu jël matuwaay yëpp. Sàkku na ci nag moom préfet Alioune Badara Samb njàppalek maire yi ci Ndakaaru. Ñu déglu ko, monsieur le préfet Alioune Badara Samb ak Oumar Mbow.
Mesure bi ñu jël d'abord mooy jël naa arrêté tey ci suspendre d'abord travaux yi foofu. Yaakaar naa intéressé police dana ko notifier pour permettre d'abord ñu def l'enquête, parce que loolu bu amee il faut ñu xool cause bi, ndax li ñu waroon mesure jël nañ ko. L'enquête boobu police moo koy def, bokkul ak enquête judiciaire li ñu tuddee enquête administrative. Mais également décidé naa yóbbu ko commission auxiliaire de protection civile. Protection civile nag boo gisee mooy bànqaas bi nga xam mooy aar ou bien di anticiper lépp loo xam ni mën na doon ngaañaay bu jëm ci wàllu ay lakk ak bâtiment yu demee noonu. Loolu moom daan ko def ci fan yu néew bu soobee Yàlla. Taaxirlu boobu nag, propriété bâtiment bi foog ñu demandé ko mu taaxirlu en attendant ñu xool loolu, surtout bâtiment yi ku wër, parce que li daanu mën na am mu def effet ci bâtiment yi takkaloog moom.
Gannaaw loolu nag, li ñuy wax problématique bâtiment yi daanu Ndakaaru moom, du Ndakaaru kese, bari na ci ay dëkk yu mag, Dakar, Tëngéej, Ndar ak yu demee noonu. Parce que wàllu bâtiment boo xam ne menace en ruine, maanaam buy waaj a daanu, dafa am code bu ñu naan code de la construction, moo ci jox ay prérogatives yu am solo, jox ko gox-goxaat yi. Ñun liñ ciy def rek mooy heure bu ñu signalé, danañ def visite bi ànd ak protection civile, commission auxiliaire, wala ñu ànd ak inspection des bâtiments, ñu jël li ñu tuddee arrêté de péril, maanaam muy ndogal boo xam ne day wane ni bâtiment bi mën na daanu. Arrêté boobu nag maire moo koy jël. Bu ko maire bi jëlee également, mën na ci toftal ñu évacuer, maanaam ñu demander à ce que bâtiment bi ñu daal di koy quitter. Malheureusement nag sénégalais.
Ñu jégalu ci daaneelin wi nekkoon rek ay leeral tukkee ci préfet Ndakaaru Alioune Badara Samb ci tere gi ñeel lépp lu jëm ci yeggale jëm ci tabax ca biir Ndakaaru, ca rue Vincent la ko wër, ndax di xaarandi rek enquête bi ak leer lu jëm ci li waral taax mi fodde woon 2 fan yi ci ginnaaw. Def na fa sax yenn ci loraange ci wàllu woto yi ne woon ci wet gaak yeneen. Ñu waxtaanee coowal jalgatim koppar yu ñeel centre de santé Khadim Rasoul bu commune Diamaguène Sicap Mbao ci Ndakaaru. Médecin chef ba comité de santé ba daal lan ci joxoñ ci wàllu yorin wi ak it ak lu daal di tey xel ñeel 24 millions. Moo waral sax am na foofu ndaje ngindiku dik réunion de crise boo xamante ni préfet Pikine moo ko jiite, Ndongo Ka.
Abdou Samad Diouf génn ci salle de réunion bu centre de santé bu Diamaguène Sicap Mbao, waat ni nag responsabilité yi faaw ku ci nekk li ci sa wàll daañu ko xam. Moom acteur de développement bi, la mu jàpp nag moo di 24 millions francs CFA yi nga xamante ne ni moo ni mëy doonut mbir moo xamante ni dañu koy bàyyi noonu.
Muy problème boo xam ne entre le médecin chef ak ñi nga xam ne ñoom ñooy comité de santé bi fi nekkoon, mu nekk problème mu xaalis boo xam ne tey ñu ngi koy tamante dëmm seen biir, ku ci nekk di wax ne xaalis bi yow yaa ko jël wala jëlu ko. Xaalis boobu dina leer ci nii wala dina leer ci naa. Su fekkee ne ñoom tey loolu leerul, en tant que population li ñu yoon may que ñu taxaw porter plainte auprès du procureur pour que xaalis bi nga xam ne tey ñu ngi koy tamante dëmm seen biir, xaalis bi leer. Ñu ngi toll ci ay 24 millions te loolu nekkul caaxaan. Donc nag ñuy interpeller le ministre de la santé.
Dafa fekk moom Abdou Samad, bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom, mu jàpp ni nag koppar yu ni mel mën naa jariñ askanu Diamaguène Sicap Mbao ci jamono joo xamante ni fekk na it hôpital bu Xaadim Rasuul di jànkonteeg ay jafe-jafe.
Te tey aussi hôpital bi garab amu ko. Xaalis boobu fa mu dugg ëllëg waroon na mun a jëriñ population bi lu bëri, jënd ko ay garab ba pare jox ko askan bi. Xaalis boobu noonu moo tax ñu dissoudre li nga xam ne mooy comité de santé bi. Loolu moo tax nag le préfet ak le sous-préfet ñëwoon fi tey pour ñu xool lu ñu arrangé loolu. Mais ñun li ñu ëppal solo ak li ñu amal njëriñ mooy que ne xaalis bi na leer, na génn pour que askan bi nga moom mu delluwaat ci ñoom.
Kii di médecin chef bu district bi di Jàmmoñ Ndour Faye, bi nu ko laajee lu mu xalaat ci tuuma yi, muy mel ni yëf yi taxul mu doon lu ko ñor ba mu mën cee indi ay tontu. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Abdou Diouf Junior.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Dañ koy door rek mbiri Kalidou Koulibaly, défenseur bu Sénégal bi. Léegi bir na ne dootul bokk ci final bi dox diggante Sénégal ak Algérie ajjuma. CAF démb ci guddi moom la confirmé li nga xam ne moo di suspension bu défenseur bu Sénégal boobule. Dañ ciy déglu Abdoulaye Sow, bokk ci vice président yi ca Fédération sénégalaise bu football, nekk jamono ji ca Caire fa mu dajeek kenn ci ñu ñu yebal foofe di Soda Thiam.
Ñun utuñu woon xeexaat ak décision bi. Lu ñu doon ut mooy ñu jàpp ni Kalidou ku yaru la, erreur arbitrage am na. Damay jàpp ni ñun buñ ci dugal sax xam nañu ni am na ay chance yu nga xam ne du jàll, waaye dañuy waslu àq dem ba ci au fond xeex ba xam ni fii la ñu yem. Waaye loolu warul nekk débat, c'est-à-dire que tey 11 contre 11 la. Sadio Mané premier match bi joué wut, Ismaïla Sarr ak Gana Gueye joué wuñ contre Algérie. Loolu yëpp mais teewul équipe am nañu équipe bu nga xam ne ñëpp yaakaar nañ ko. Donc Kalidou bu nekkul tamit ci terrain bi, ñëpp xam nañ ni ci biti terrain bi ak fu mu mënta nekk, xolam ak xelam dana pousse ñeneen ñi pour que ñu démultiplier wu. Li ma bëgg ñu jàpp rek mu ñu jàpp ñu nga xam ni ñu ngi ci terrain bi. Kenn yaakaarutoon Alfred Gomis dana góolu ren, te li mu defagum, on touche du bois. Sénégalais yëpp góorgóorlu, fàtte loolu, concentré wu ci ñi nga xam ni ñooñu lay entraîneur Aliou Cissé di wóolu ajjuma, incha Allah.
Mais am na ñuy wax ñu ne peut-être da ngeen si yéex a jóg.
Waaw, xam nga loolu moom waxu caaxaan la. Gis nga wax ay responsabilité boo ko tolloo da nga am ay textes yu la atte. Léegi suñ textes yi bokkul ak li yeneen texte. Texte CAF yi dafa ne jury disciplinaire ou bien CAF ci boppam mënu la ñëwaat ci li nga xam ne ay carton ou décision arbitre bu nga xam ne ko mën na def rectifier ay erreur ci ay chiffres ou bien ay calculs yi am, mais du mënul laalaat décision arbitre. Ñun lu ñu doon xool rek mooy CAF jël ay décision yu nga xam ne dafay xool ci yarute xale bi Ak jàpp ni compétition bi tamit lu koy neexal mooy ñu xool l'esprit des textes, mais CAF topp ñu ci. Comme bu ñu ci toppul, dem nañu ko nangu sportivement ak fair play, loolu moo ci am solo.
Ñi doon wax ni FIFA daf ci dugal loxoom, est-ce que loolu dëgg?
Waaw, loolu mënta ne, loolu ay waxu FIFA amutu sañ-sañ dugg ci lu nga xam ni saisiruñ ko ci match de football.
Gaynde yu Sénégal démb tàggatu nañu, kenn rek moo ci bokkul woon di Alfred Ndiaye mi nga xam ne dafa amee gaañu gaañu ay fan a ngi nii. Kon dina toog seetaan final bi ci banc bi, moom ak Kalidou Koulibaly mi nga xam ne dañ ko suspendre. Gaynde yi nag, bi ñu noppee ci seen tàggatu googule, dañoo noppi, kenn waxut ak taskatu xibaar yi, donte sax suñu naataango yi amoon nañu 15 simili yoo xam ne seetaan nañ ko boobulee tàggatu. Sadio Mané moom ba léegi mu ngi wéy di wax ne Sénégal moom mooy favori ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Muy xam la ne bu ñu wekku rek ci ñàkk bi ñu ñàkk suñu diggante ak Algérie ba yaakaar ne war nañoo mën a ñàkk bile final, nee na daañu joxe lépp ngir gagné ko. Vice capitaine bu gaynde yi nee na itam daañu football ngir Kalidou Koulibaly mi nga xam ne dañ ko suspendre. Ñu déglu ko moom Sadio Mané ak keneen ki ñu yebal foofee ca Caire di Cheikh Tidiane Diagne.
Avec l'équipe qu'on a et le staff qu'on a, je l'avais dit.
Équipe ak staff bi ñu yore, waxoon naa ci ndorteel favori la. Loole du yëg sa bopp, waaye jàpp naa ni foog ñu wax mbir yi ni mu demee. Am nañu chance dem ci final te am nañ lépp ngir gagné ko. Foog ñu def li ñu defoon ci ndorteel ba léegi. Dinañu jàkkaarloo ak équipe Algérie bu baax. Ñëpp gis nañ premier match bi. Léegi nag final la te dinañu def lépp lu ñu mën ngir gagné leen bu soobee suñu borom. Du nekkul ab revanche, waaye motivation la, jom la. Koulibaly, gis nañ li ci xew, bëgg nañu lool am ko ci équipe bi ndax joueur bu am solo la. Fédération bi daal dina saisir CAF te ñi ngi am njort bu rafet ni dina mën a football ak ñun. Su antuwul, dinañu def lépp te jouer ngir moom.
Oui, je vais le faire sans pour lui et après on va essayer de se donner à fond pour lui et gagner cette coupe pour lui.
Naka la ñu war a duggee ci final boobee war a dox diggante Sénégal ak Algérie ajjuma? Algérie fan la ñu mëneek fan la ñu tëlee? Ñu déglu ci suñu consultant bi di Momar Thioune mi tontu ci laaj yu Umar Mbow.
Algérie dafa war a jàkkaarloo ak Sénégal, mu doon bi yoon beneen match boo xamante dina wuute ak match de poule bi. Lu tax? Final la d'abord. Final li ñuy jàpp, final la. Final li ñuy jàpp mooy dañ koy gagné. Te pour gagner match boobu dafa am lu mu laaj, ndaxte Algérie dafa am loo xam ne mi ngi koy wone. Te li muy wone moo di que équipe bu dëgër la, équipe bu am pas-pas la, waaye équipe la boo xamee ni am pas-pas bi yëpp am na loo xamee ni wane nañ ko ci matcham yeneen yi wuute bi mu jógee ci ñun. Wane na ni am na foo xamee ni ñun bu ñu fa jaaree war nañu mën a am dara ci moom. Kon nag donc ñu ngi dajeek équipe boo xam ne équipe bu engagé la, bu ñu yàgg créer ay problème, mais équipe la boo xamee ni ci wàllu vitesse par rapport ak ni football bi demee, gaawaay bi muy laaj su ko mënee, équipe la boo xamee ni day am des difficultés. Kon mentalement war nañu, bëgg-bëgg bi war na fi taxaw, pas-pas bi war na fee taxaw, waaye dal gi ànd ak suñu xel ak suñu sago également war nañu mën a génne ci situation bi ak lu mu mënti mel. Du doon match bu yomb. Kon nag pas-pas, détermination, mais également concentration pendant 90 minutes.
Démb nag Nigéria duggati na ci taarixu footballu Afrique ndax gagné na juróom-ñaareelu médaille de bronze am juróom-ñetti yoon muy bokk ci petite finale. Moom Nigéria démb dañoo daan waa Tunisie 1 bal ci dara. Ighalo moom moo dugal seen but, muy juróomeelu bi nga xam ne attaquant bu Nigéria mu ngi koy dugal ci bile Coupe d'Afrique des Nations. Kon moom moo jiitoogum am juróomi but. Sadio Mané bokk na ci ñi topp ci ginnaawam, ñetti but la am. Waaye attaquant bu Sénégal bi ajjuma war na mën a dugaat bu baax a baax ci jongante bi. Su fekkee ne dafa dugal ñaari but, dina dab Ighalo, bokk ak moom titre meilleur buteur bu compétition bi. Seen diggante ak Algérie lay doon su 19h jotee ca stade international bu Caire. Ngeen mën koo déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Arbitre bi di doomu Afrique du Sud Victor Gomez moom mooy arbitré boobu lay jongante. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Jërëjëf Abdou. Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 2 fan gannaaw bi ñu yéegee génnuk àdduna artiste bi di Johnny Clegg, Afrique du Sud waaye itam artistes yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi wëy di ko rendre hommage. Ñu bëri jàppoon ni kàngam la woon ci wàllu musique, ñeneen ñi jàppoon ni combattant de la liberté la woon. Artiste sénégalais bi di Ismaël Lo jàpp ne moom humanisme la doon incarné. Ñu déglu ko.
Johnny Clegg ndaanaan bu mag a mag a mag la woon, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mais que moom nit ku weex la woon, waaye bokk ci nga xam ne d'accord woon ci apartheid. Donc Yàlla def na tey apartheid mi ngi suñu ginnaaw, duñ def lu ñaanal ko, parce que nit nga xam ne sigil na Afrique. Xam nga bànneex bànneex ak naqar ñoo ànd. Te ba muy wax Johnny Clegg, avant Johnny Clegg, Ousmane Tanor Dieng, suñu xarit, suñu mag, suñu papa, suñu lépp, koo xam ne moom macha Allah, c'était un grand homme d'État. Donc moom tamit dafa ñu dëddu. Du ma def loolu en tout cas jaale ko président de la République, jaale ko tout le peuple sénégalais. Johnny Clegg nag, pour revenir à lui, c'est une grosse perte pour l'Afrique, pour le continent. En tout cas jaale ko communauté artistique africaine bi yëpp, fierté Afrique la woon.
Johnny Clegg ñu doon woowee Zulu Blanc génn àdduna ci jamono yi nga xamante ne ñu ngi màggal alxames ci journée internationale Nelson Mandela, nga xamante ne artiste bi jégle woon na ko woy bu siw loolu muy Asimbonanga. Ñu dellu si waat léegi ci vernissage exposition photographique bi ñu doon jégleel xeex pour la promotion de la femme. Ñu doon amal vernissage boobule ci musée Henriette Bathily. Leeral yi ak Oumou Kalsoum Ly.
Wax ci li nga xam ne mooy dundinu jigéen ci ba muy nekk gone ba muy nekk jigéen ju mat sëkk, moom la artistes yi bëgg a wone la ci ay naataal yu ñu amal, ñu mën cee jaarale ay message. Catherine Meda nekk artiste.
Fële ñu ngi wane benn jigéen, benn xale bu jigéen bu nekk ci néegam, tëju, nekk ci ordinateur am, lu muy seet kenn xamu ko. Kii xale bu jigéen bu mer la, génn këram dem yoonam, fu mu nekk mu ngi ci àll, kenn xamu ko.
Directrice musée Henriette Bathily ngir rafetlu partenariat bi am ci diggante Espagne ak Sénégal, muy woo artistes yi ngir gën a may jigéen ñi ñu am place bu yaatu ci société bi.
Lépp loo xam ne dafay jëmmal ak yelleefu jigéen rek, ñun musée de la femme dañuy sawar pour bokk ci, parce que loolu mooy sunu liggéey.
Représentant ambassade Espagne ngi encouragé ñi nga xam ne ñooy artistes yi, ñu wax nañu gën a jox cër ñi nga xam ni moo di photographie yi.
Ay nataal dafa doon loo xamante ne lu am solo la ci lépp li nga xam ne dañu koy def ngir daal di xeex ngir fexe daal di suqali lépp lu jëm ci wàllum jigéen ñi. Loolee nag dafay doon lu am solo loo xamante ne léeg-léeg jarul sax ñuy wax, ndax daanaka image yi day firndeel lu bari.
Mu nekk benn exposition boo xam ne dina boole artistes yu bari. Daañu ko amal fële ca musée Henriette Bathily ci 18 jàpp 20 fan ci weeru août 2019.
Jërëjëf Oumou Kalsoum, di leen jaajëfal yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.